Ci mbiri Ousmane Sonko, ñañu ca tegoon loxo ba bàyyi leen, naqarlu nañu mitital ak xorñoñal ga takk dere nekkee woon ak ñoom. Ca Tambacounda ak Bakel, tàmbali nañu fa ñàkku gi aju ci wàllu feebar bi di pays tubaab naa ko fièvre jaune. Askan wa rafetlu nañu ko. Mbas mi weer wi xaaj na tey ji, li ci faatu nag jéggi na dayo lool. Di ngeen ci ànd ak Soxna Awa Mbaye ci leeral yi. Ponk yi bu ngeen ci boolee xibaar yi bitim réew ak Georges de ci Diop lay doon, tàggat yaram Malal Junior Diagne, yéenekaay yi Mamadou Mohamed Ndiaye. Lu aju ci gis-gis lañu koy jeexale tey ji, ñuy waxtaane lu aju ci vaccin di ñaq bi ñuy xaar nag mu ñëw ci biir réew mi ngir faj jàngoro ji di mbas mi. Naka la ko askan wi di xaare? Ponk boobu la ñu fas yéene jeexale xibaar yi digg njoloor gi. Mbokk yi, nes tuut incha Allah ñu dikk ak yéen ci yaatal gi.
Papa Ngagne Ndiaye.
Ni ñu ko waxee ci boppu xibaar yi, daanaka 91 yi war a amal saytu gi jëm ci naka la ñuy mën a def ba muri mbalaanum kiraayal Ousmane Sonko, ñooñu xam nañu leen. Ci lu ni mel ñu ngi koy waajal sax, ndax 17 ci weer wi ñu nekk ci la ñu fas yéene jublu nag ci ndaje mu yaatu ma ñuy waxtaane ñan ñoo ci ànd ak ñu ci àndul, ba xam naka la ñuy def ba lii di mbalaanum kiraayalam di immunité parlementaire député bi di Ousmane Sonko ñu mën koo dindi. Loolu nag ci jamono ji ñuy waxee ci loolee la ñu nekk. Fan lañ ci tollu? Leeral yi dañ ci ànd ak El Hadj Ndiogou Diène.
Waxtaan yi tàngoon na lool ci ndaje boobu commission des lois bu assemblée doon amal jëm ci taxawal commission ad hoc buy saytu mbirum muri malaanu kirlaay député bi di Ousmane Sonko. Moom njiitu parti bi di Pastef, ñu koy tuumaal ne dafa siif benn xale bu jigéen buy liggéey ci salon de massage. Ci xibaar, député yu opposition bi dañoo taxaw ne gis ñu lu jar ñu muri malaanu kirlaay njiitu parti Pastef, ndaxte procureur ci plaintam X la ci wax, te nag Ousmane Sonko du X. Waral ba président bu groupe parlementaire démocrate et libéral ak ñi mu àndal ci groupe boobu bañ a joxe turu ñaari ndaw yi leen war a toogal ci commission ad hoc bi. Teewul nag nee nañu fii ak ngoon dinañ def lu ñu mel gannaaw bu ñu waxtaanee ba noppi. Jamono jooju nag, ñi di non inscrits yi ñoom tànn nañu député bi di Fatou Ndiaye bokk ci parti Rewmi ngir mu toogal leen ci commission boobu. Moom soxna soosu nekk jamono ji ki jiite conférence des non inscrits pour weeru février bi. Lu soxal nag wàllu ñu fare ci nguur gi, benn jafe-jafe amu ci. Juróom-ñetti député yi ñu tànn ñu war a bokk ci commission ad hoc bi mooy ay meeru Ñing, Jéema Ndiaye Ba, Aji Mergane Kanouté, Mously Diakhaté, Pape Biram Touré, Demba Babeyel Sall, Mamadou Wuri Baylo Diallo ak Mame Bounama Sall. Liste ñi bokk ci commission ad hoc boobu ñu war ko valider nag ci plénière bi nga xamante ne jàpp nañ ko gannaaw suba àllarba. Buñ ci noppee nag, ñoom 11 député yi war a àtte bokk ci commission ad hoc boobu nar a tàmbali seen liggéey. Tey war nañ cee sax déglu ki nga xamante ne moom lañ tuumaal ci mbir mi di Ousmane Sonko. Bu loolu yëpp yembee, daañu def ab rapport bu ñu war a càmbar ci beneen nupp plénière boo xamante ni ci la député yi fas yéene voté ngir wax waaw am déet nangu nañu ñu dindi malaanu kiraay bu seen nattangoo député bi di Ousmane Sonko jiite parti bi di Pastef.
Alaaji Njogu Jeen, jërëjëf. Ci la ñu des ba tey, ndax am na beneen parti bu nekk ci Assemblée nationale. Ñoom lànk nañu ne duñu daal di ànd ci lu muri mbalaanum kiraayal kii di Ousmane Sonko, muy grand parti bu Malick Gakou. Kenn ci kilifay parti nekk parti bi di député foofa ci Assemblée nationale, El Hadji Malick Guèye, am na ci lu mu dénk Alaaji Njogu Jeen, ñu teewlu.
Avocat kenn défendre ñu kenn. Ñaari Sénégalais ñoo jotee ci benn mbir boo xamante ni dafa concerné benn député. Bi ñu ñëwee, document yi ñu tribunal envoyé, notamment le procureur ak le juge d'instruction, dañ ci wax ne on vise une plainte contre X. Léegi X boobu nag, ñun mënuñu wax ne Ousmane Sonko la ci ay këyit. Xam nga, waxu këyit ak waxu opinion bokkul. Boo bindee ne damaa bëgg ñu viser Ousmane Sonko là, mën nañu wax, mais boo nee damay viser X, ça veut dire que dafa am problème de conviction. Si le procureur est convaincu, il n'a qu'à citer nommément ne il vise une plainte contre notre collègue. Loolu la ñu wax benn bi. Deuxièmement, ñu ne éléments yi ñu jox maanaam dafa tuuti pour que ñu lever ci immunité parlementaire suñu collègue. Troisièmement, ñu ni war nañu réformer immunité parlementaire ci Sénégal parce que ça ne sert à rien du tout bu ñu jógee rek tuumaal kenn, ñu yàkkamti lever immunité am. Bu ñu demee ba ci enquête bi ci biir, duñu am ay éléments sérieux. Léegi ñu ni nag député yëpp nangu que député bu ñu fi poursuivre ti, ñu bàyyi information judiciaire bi dem ba procureur ak juge d'instruction bi am ay éléments de culpabilité yu leer. Bu boobaa, bu ñu lever immunité parlementaire bi, sénégalais yi dinañ xam ne c'est sur la base éléments yu leer yooyu moo tax ñu lever immunité parlementaire bi. Donc loolu aussi, c'est au détriment de tous les députés, parce que on demande à ce que l'immunité parlementaire ñu rétrogradé ko. Yàkkamti ne assemblée ne tëj sa meeraangu kiiraay te éléments yi leerul, loolu jaxase assemblée la ak opinion bi.
Ñu des ba tey ci mbiri Ousmane Sonko, ndax 20 ndaw yi nga xam ni bàyyi nañu leen te jàppoon leen ci fitna gi nga xam ni moom moo fa am, moo fi amoon. Ñooñu yooyee ndaw nag ñaawlu nañu xorñoñal ak mitital gi nga xam ni def nañu leen ko foofa ca commissariat central. Ci reportage yu Anna Rocha lañ ci am ay leeral, ñu teewlu ko.
Laata ñu leen di yóbbu police, biñ leen di dugalee ci biir auto police ak gannaaw seen arrestation, gone yi lee nee nañu dund nañ lu metti. Bu ñu sukkandikoo ci El Hadj Loum, bokk ci 20 ndaw yi nga xamante ne dañ leen tegoon loxo laata ñu leen di bàyyi gannaaw jàppante yu metti amoon altine ji weesu fii ci Ndakaaru, diggante ñi fare ak Ousmane Sonko ak takkader yi.
Jàpp nañu nag kër Ousmane Sonko, yóbbuñu. Ku nekk expliqué nga la la fa taxoon a ñëw, waaye ñoom mënuñu gëm liñ leen di expliqué. Dóor nañu seen biir oto, yóbbuñu polisu jëppal. Biñ demee polisu jëppal, ñi bokkoon si ñuy yóbbu hôpital, boo leen tàggoo nga da nga bëgg a tuur ndox sax, du ñu la ko may. Da ngay obligé nga ut sa benn mbuus nga tuur si ndox, téye ko, boo yeggee nga xam ni nga koy sànnee.
Nee na gémmiñ bi dañ ko mujjee ñaw, waaye li gën a metti ci li ñu dund mooy ca police centrale.
Police centrale bi ñu demee, ñi simmi suñuy yére, tëdduloo ñu ci ay karo, teg si ay 45 personnes, ñi dugal ñi ci benn néeg boo xam ne ni matul 20 mètres. Ak corona bi fu mu toll ni, waroon nañuy respecter mesures barrières yi. Ñun ñoo demandé masque pour ñu indil ñu masque, ñi takk ko, protéger suñu bopp. Te yaakaar naa ñu feebar bi fu mu toll, ñoom waroon nañuy lijjanti ay masque ñu jox ñu ko.
Ci ndaw yooyu nga xamante ne bàyyi nañ leen ba tey, ñu ngi dund ak seeni métit. Waaye nag lii leen gën a jaaxal nag ndaw yooyu lee mooy mbirum Mohamed Ndoye mi nga xamante ne jamono yi mu ngi ñu tëj ca Cap Manuel. Nee nañu mu ngi dund lu métti métti gannaaw fitna bi nga xamante ne moom lañ ko teg.
Pastef ci la ñuy des ba tey ca département bu Foundiougne ak bu Fatick. Ñi nga xam ne nag ñoo ànd ci, ñoo bokk ak Ousmane Sonko ci boobee parti, ñoom ñi ngi ñaaw lu tuuma yi nga xam ne gàll nañ ko seen njiit. Ñi ngi sàkku nag ci kilifay diine yi ñu àddu ci, ndax lii kat mën naa jur ëllëg njombe, te war nañoo gaaw àddu ci wàllu woowee. Noonee lañ ko xamle ñoom waa Pastef ya nekk ci diwaanu Sine ak Saloum. Ñu ànd ci ak Aminata Goudiaby.
État bi la ñu joxoñ baaraamu tuuma ba pare ni seen leader bi di Ousmane Sonko deful dara gannaaw ba nga xamee ni dañ ko porter plainte ci mbirum viol. Ñoom ñi nga xam ne nag ñoom ñooy partisan wu Ousmane Sonko yi nekkee ci département bu Fatick ne dañuy mettitlu ni nga xam ne noonu la yoon di doxee ci biir réew mi.
Mbaye Sène, chargé de la massification du département. Macky Sall ak ñi mu àndal, ñoom ñoo ko sooke, mooy coow Ousmane Sonko ñu ñuy def ba faagaagal ko, moom ak projet PASTEF. Ñi ngi woo mbokk Fatick yëpp, farandoo Ousmane Sonko yëpp, góor, jigéen, mag ak ndaw, ñu yokku vigilance te teewlu li nga xam ne moom moo xew actuellement ci réew mi. Banqaas yi war a yor réew, état de droit, lépp salfaañe na ko, rawatina justice bi nga xamante ne moom mooy garantir un état de droit.
Ca Foundiougne itam, ñi nga xam ni ñoom ñooy jege ñaale Ousmane Sonko yi daje nañu ak taskatu xibaar yi ngir wane ni ñoom dañ koy jàppale. Ñoom nag kilifa diine yi la ñu bëgg ñu dugal seen loxo ci mbir mi balaa muy ëpp doole.
Parce que réew bu tollee fi ni mel, dafa jot ñi nga xamante ne am nañu baat ci réew mi ñu jóg wax ci. Ci loolu nag lay tàllale sama loxo encore une fois chef religieux yi, parce que lii na ci kilifa diine yi wax. Ñu wax Macky Sall li muy jël ci décision jëmale ko ci Ousmane Sonko, mu arrêté ko, parce que bu ko arrêté wul mun na yàq ci réew mi lu bare bare bare.
Ñoom nag dañu jàpp ne nguur gi am na yeneen yu mu war a lijjanti yu gën a jàmp yu dul yii.
Réew mi mi ngi ay jafe-jafe yoo xamante ne waroon nañ tal leneen lulul di complot Ousmane Sonko. Ci wàllu ñàkk, ndóol gi fépp la nekk ci biir réew mi. Ci inondation la ñu jóge, nawet a ngi ñëwaat, ndaw yi amatuñu liggéey ba ñu ngi dem immigration clandestine. Fii ci Siin dara amu fi, pauvreté baa ngi fi, xale yi amuñu liggéey, benn industrie taxawu fi.
Ñoom itam dañu jàpp ne rek lii xoxotal la ak itam ay complot yu ñu bëgg teg ci kaw seen njiit du Ousmane Sonko. Ba tax na nag ñu ni daañu ko jàppale ci bépp xeex bu mu sumb ci mbir mi. Aminata Goudiaby, Fatick.
Aminata Goudiaby. Bu ñu jógee foofa ca bët Saalum, dañuy wutali bët gànnaar ca Matam. Daanaka la wokk bët Saalum moo xuri bët gànnaar foofa yépp tam. Ñi nga xam ne ñoo ànd ak Ousmane Sonko jóg nañu takku taxaw, fas yéene jàmmarloo ak nii ñu bëgg a suuxale seen njiit li. Ñoom nag ne duñ ko rafetlu te takku nañu taxaw ni coccet, ñoom waa Matam yooyu. Mu mel nag kii di Ousmane Sonko sax dafay gën a am doole foofa, ndax ñi nga xam ne ñooy immigré yi nekk bitim réew ñoo nekk bitim réew, mais sàkku ci ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk foofa ca Matam ci ñu gën a takku, ba sax ay rassemblement yu bari dañ fay am, lépp rek ngir mën a takku taxawu ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Nangu ñoo dégg daal benn yoon fitna jëm ci moom mbaa complot. Am na ci sax ndaje yoo xam ne ñu ngi koy waaj ca Hamadi Hounaré.
Ñu teewlu ci Ali Bandel Ñang.
Bi mbirum Ousmane Sonko bi déclenché ak léegi, ñu ngi wéy di nemmeeku ay génn ay farandoom fii ci bët gànnaaru réew mi, rawatina ci diwaanu Matam. Bi la yoon kat, gannaaw ñenn ca Ourossogui ak ca Bokki Jawe, ay farandoo Ousmane Sonko ñoo wooteb ndaje ci dëkk bi di Amady Ounaré, fare ci département bu Kanel. Gannaaw bi ñu leen tere lépp lu jëm ci wàllu rassemblement wala manifester ci voie publique bi, aw ndaje ak taskatu xabaar yi la ñu amal. Mamadou Jiré la ñu dénk seen kàddu.
Moo waral tey galgal nañ Khalifa Ababacar Sall, galgal nañ aussi Karim Meïssa Wade, mais pour Ousmane Sonko, président Macky Sall boo vision lañ am tey. Am nañu tey ak Ousmane Sonko parce que Ousmane Sonko politicien la wala dafa rafet. Non, vision bu muy incarné mooy vision bu Mamadou Dia doon incarné, vision bu muy incarné mooy vision bu Cheikh Anta Diop doon incarné, vision bu muy incarné tey mooy vision bu Kwame Nkrumah doon incarné, vision bu muy incarné tey mooy vision bu Thomas Sankara doon incarné. Loolu moo waral mooy rek espoir du Sénégal, mais espoir aussi de l'Afrique. Ñu ngi koy incarné di ko jàppale aussi ci bataille bu muy def nii.
Ci jamono boobee, yeneen farandoo Ousmane Sonko, rawatina ñi nga xam ni Cheikh Omar Bass moo leen jiite ci dëkk bu mag bi di Ourossogui, gannaaw bi leen takk dari tere ñu rassemblé wu ca place su Jàkka, ab point de presse la ñu mujjee amal. Communiqué yeeg déclaration de soutien yaa ngay wëy di gën a bëri fii ci diwaanu Matam, di ab xeetub njàppale gi ñu jagleel kilifay Pastef di Ousmane Sonko ci ab gox nag bi nga xamante ni boobu ba léegi farandoo nguur gi, maanaam responsable ak seen militant, ñu ngi ne tekk tekkaaral, kenn mënu leen dégg. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci diwaanu Matam pour RFM.
Dañuy dellu si fii ci Ndakaaru buñ jógee foofu ca bët gànnaar, wax lu jëm ci mbiri test ADN yooyu nga xam ne nag jib na ci mbiri Ousmane Sonko. Am na ci ku xam-xamam màcc ci wàllu yoon, muy Iba Barry Camara, professeur la ci droit pénal, nekk ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Moom nag li mu xamle mooy képp koo xam ni tuumaal nañu la ci lu mel ni siif, muy viol, mënoo lànk bañ a def boobee test. Moo doonoon ganu RFM matin, ñu teewlu ko.
Ñu ngi ci phase instruction, te phase instruction bi dafay may donc le juge d'instruction mu def acte lépp loo xam ni war na ko mën def pour éclairer donc religion, pour xam ndegam lii am na wala amul. Le juge d'instruction su fekkee ni bëgg na ko def à la kuli àll, il faut que kii accepte ko, parce que acte boo xam ne bii la en fait, si s'il estime que dafa nécessaire donc pour vérité bi éclater, mais il faut que mu jaar foofu.
Nit ki mënul bañ, par exemple am na sañ-sañu bañ moom Ousmane Sonko ne du ko def wala?
Non, mais parce que yow soo demee ba nekk ci benn procédure, mais il faut nga respecter acte yi nga xam bi moom la juge bi en fait di exiger. Il faut nga, mais il faut nga def ko par force, il faut mu def ko.
Léegi bu ñu dindee immunité parlementaire am, directement juge ba lay wuyu ji mbaa procureur wala gendarmerie?
Mais non, léegi nii dossier bi nekkatul ci au niveau donc procureur maintenant jébbal na dossier bi.
Donc kon du wuyu ji sax gendarmerie, directement juge bi.
Déet, mën na wuyu ji gendarmerie su fekkee ni gendarmerie, le juge d'instruction daf leen jox li ñu naan délégation judiciaire pour ñu entendre ko. Foofu moom mën na nekk, wala le juge d'instruction lui-même moom mooy ñëw taxaw déglul ko boppam. Su fekkee nag am na yeneen actes yoo xam ne war nañ ko si def, su boobaa nag mën na sant waa gendarmerie wala waa police.
Ñu dem ca Tambacounda, wax ci wàllu ñaq bi, muy vaccin bi nga xam ne nag mooy xeex wàllu fièvre jaune, muy pays. Askan wa nag am na ci ñoo xam ne rafetlu nañ ko, rawatina ñi nga xam ne ñoo nekk ci lycée ak ci collège ba. Dañ ci ànd ak reportage yu Moussa Oumar Gueye.
Ci bis bu njëkk bi ñu amal ping bi ngir xeex feebaru pays, gis nañ ni nag am na ñoo xam ne daanaka wuy si nañ. Ba tax nag ki nga xam ni mooy Moussa Sow, mi ngi am lu toll ci 70 at. Moom nag mu ngi soqeekoo ci dëkk bi ñu naan Bokki Jalube, nekk ci département Podor ci Fouta, waaye mi ngi dëkk fii ci Tambacounda. Moom nag daal dina dem pingu ji district sanitaire bi nekk ci Tambacounda, di ñaax askan wi nañu topp ay tànkam.
Lay Samba Diarra laa tudd. Waaw, principal laa woon ci collège Afia bu Tambacounda, mais retraité naa. Borom kër bu nekk ak say njaboot war ngeen dem ñàkk seen doom, ñàkkaale, ndax Yàlla moom mooy musal ñëpp, mais Yàlla musal ñu aussi ci loolu.
Abdou Ndiaye nekk vice président ki ñu toftal ci njiitalal regroupement dawalkatu taxi yi ci Tambacounda.
Lépp loo xamante ni nag lu ñuy jëriñ la rek, pare nañ pour taxaw ci vraiment. Kon man li ma gëm rek moo di ne état bu demee ba nga xamante ni gis na ne war naa mën a aar njabootam rek, lépp lu mu wax rek loolu lu normal la.
Daal di dem ci lenn ci école yi, bokk na ci lycée Mame Cheikh Mbaye ak ci collège Afia. Sina Sissoko mooy président conseil départemental bu Tambacounda.
Dégg naa ni amoon na variole, amoon na rougeole, amoon na fièvre jaune, amoon na poliomyélite. Yooyu dañoo gaaw a faatu nit. Maladie yooyu, jàngoro yooyu yëpp dañoo demoon. Léegi fièvre jaune ñëwaat na. Su ñëwaatee, lu ñu defee pour ñeneen ñu dem, ñu defaat la même chose pour fièvre jaune demaat.
Waaye itim ba tey ngir gën a fësal lépp.
Lu jëm ci wàllu oote bi, district sanitaire daal di amal benn pick-up boo xam ne dañ ci def sonorisation, ñi nga xam ne ñoo ca ne itam di ñaax askan wi nañu wuy ndiku ci feebar bi ñu naan pays. Moussa Omar Gueye, Tambacounda, rajo Futurs Médias.
Moussa Omar Gueye, foofa la ñuy des ba tey ca diwaanu Kédougou sax ak préfet ba, ndax li muy sàkk mooy ñi nga xam ne dañoo bañ a ñàkku rikk ñu ñàkku, ndax jàpp na ni loolu tam saafara la ci jàngoro ji te day tax mu bañ a law. Thierno Souleymane Sy am na ci lu mu dénk Ibrahima Diaba Xate, ñu teewlu.
Gis nañ ne depuis quelque temps am na ay cas de fièvre jaune. Moo tax ministre bi dañ koy gër gaaw gi mu gaaw indi vaccin yi pour ñu mën a vacciner population bi yëpp. Man vacciné nañ ma, ñàkku naa, service technique yëpp vacciné wu nañ, ñàkk nañ leen. Bu ñu ko defee pour mën a protéger population bi yëpp la. Maladie bi dafa nekk maladie bu gaaw a rey, maladie boo xamante ni bu dangereux, gaaw a wàllaate tamit. Moo tax ñu ngi woo ñëpp, chef de quartier, délégué de quartier yi, chef de village yi, population bi, parents d'élèves, inspecteur de l'éducation, ñëpp ñëpp ñu ngi leen di woo ñu sensibiliser davantage ñu population, ñu wax leen ne vraiment lii lu am solo la, ñàkk bi, parce que tey jii ku ñàkku rek xamal na yow à vie pour fièvre jaune moom protéger wu nga ci. Moo gën nag nga bañ koo def ba leneen la ci fekk. Ñun daal ñu ngi ñaan ñëpp ñu ñëw ñàkku si parce que mooy sunu njëriñ.
Ñu des ci wàllu mbas mi Covid 19 bi, février bii ñu nekk nag, kii di directeur bu CNEPS li mu xamle moo nar a gën a tiis weeru janvier gi nga xam ne génn nañ ko ci ñi nar a ñàkk seen bakkan. Li mu jàpp nag mooy ca Sowétas moom daanaka ña fa nekk fees na bay tuuru, te jàpp ne daal li nga xam ne moo ko mën a saafara mooy fàggandiku. Fàggandiku googu nag mooy li ñuy xaar ci askan wi. Ñu ànd ci ay leeral ak Soxna Awa Mbaye.
Bu ñu sukkandikoo ci wàññi bi jëm ci tolluwaay mbas mi fii ci Sénégal, weeru février mooy gën a metti, mooy gën a diis ci limuk nit ñi ñàkk seen bakkan ci mbas mi. Lii di jàngatu docteur Ousmane Gueye jiite SNEIPS, di woo askan wi ñu bàyyi seen xel ci feebar bi.
Mois de janvier ñi ngi xayma woon ni benn Sénégalais mu ngi ñàkk bakkanam ci lu jëm ci Covid 3 heures de temps bu ne. Ci février bi wàcc na, Sénégalais mu ngi bépp Sénégalais mu ngi ñàkk bakkanam ci 2 heures de temps. Ça veut dire que février moo war a gën a meurtrier sax janvier bu ñu xalaatoon. Te vraiment loolu nit ñi war nañoo taxaw tiit taxaw ne lii war na dagg.
Docteur Mouhamadou Ly, xam-xamam màcc ci wàllum santé publique, mu ne xayma yi doonut loo xamante ne bett na boroom xam-xam yi. Li ko waral mooy bu ñu sukkandikoo képp ci limu nit ñi amee jàngoroy mbas mi ci réew mi, mi ngi gën a yokk, rax ci dolli place ca réanimation amatul.
Def naa ñëpp ak prévoiroon nañ ko, ndaxte dañu ne su dee cas yi day yokku, cas grave yi tamit day yokkuwaale. Ba pare suñu système de santé amul jumtuwaay pour dëkku loolu, te loolu nag du ñun rek. Gis ngeen àddina bi yëpp, même système yi gën a baax suñu bos sax am nañu problème pour dëkk loolu. Waxatuma ñun nga xam ne nag le minimum sax quelquefois day manqué. Lii de réanimation yi doyul, personnel bi réanimation doyul. Dëkk yi ci biir Sénégal tamit day ngeen ay Fuuta ki Kédougou yooyu amul ay réanimateur, amul réanimation. Donc loolu yëpp jaaxaluñu cas yi di yokku.
Fagaru képp moo ci mën a génnee nit ñi, rawatina ñu tasaare test rapide yi, ci gis-gisu docteur Mouhamadou Ly.
Def prévention, te loolu pour ñu mun koo gën a def tamit, il faut ñu mën a xàmmee ku yor feebar bi, ñu mën koo ber mu bañ a wàll ñeneen ñi. Mais ba léegi ni dañu seetlu ne test rapide yi nga xam ne mënoon nañu dimbali pour ñu teel a xàmmee ku ko am ber ko, ba léegi utiliser wuñu test rapide. Su yàggee nit ñi ci biir kër yi wala ci mbedd yi la ñu nar a gaañu, te loolu ñaanuñ ko Yàlla, Yàlla bu mu am.
Jàngoroy mbas mi mi ngi faat ci Sénégal, te ay bés bi ñu génn rek jël na bakkanu 66 sénégalais.
Ci xibaar bu ñu fi dab ba tey ci mbiri Pastef, kii di soxna ci Birame Souleye Diop, moom mooy administrateur bu Pastef dik teg nañ ko loxo ci jamono ji ñuy waxee, ña nga di ko déglu. Muy xibaar boo xam ne nag avocat moom moo ñu ko dénk. Kon muy soxna ci Birame Souleye Diop, ci fi ñuy waxee ma ngi ci loxoy Division des investigations criminelles di dikk, ñu koy déglu. Ñu des ba tey ci faatoog Serigne Mansour Niass ca Medina Baye, ñu nekk nag ci dëj, nekkoon doom ci Serigne Mamoun Niass. Moom Serigne Mansour Niass moomu, portrait muy nataalam, Ibrahima Diame defal nañu ko, ñu teewlu ko.
Serigne Mansour Niass mu ngi dëddoo àdduna ni ki démb ci guddi. Moom moo nekkoon nag secrétaire général RP di Rassemblement du Peuple, parti bu mu doonee ci baayam di Serigne Mamoun Niass ginnaaw bi mu génnee àdduna ci atum 1911. Serigne Mansour Niass nag mu ngi juddoo ci atum 1977 ci Ségou ci réew Mali, fi mu tàmbalee njàngum alxuraan laata baayam di koy yóbbu Égypte fi mu jeexalee njàng. Marabu bile doonoon itam entrepreneur, opérateur économique, patron de presse, ndax moom moo Nekkoon président directeur général groupe bile ñuy duppe Safcom, amoon rajo Almadina FM ak Almadina TV. Serigne Mansour Niass nag mu ngi génn àdduna ci Ndakaaru, crise cardiaque la amoon buñ sukkandikoo ci sunu xibaar. Niwam nag ñu ngi koy xaarandi fii ci Kaolack, waaye waxaguñu kañ lañ koy jébal boromam. Ibrahima Diame, Kaolack, rajo Futurs Médias.
RFM 94.
RFM bitim réew.
Georges, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Pape Ngagne.
Dañ koy tàmbale ak lu jëm ci xeex wàllu terroriste. Réew yi nga xam nag ñoo bokk ci G5 Sahel am na ci lël bu am solo buñ ci fas yéene amal.
Ab sommet 2 fan, tey ak ëllëg talaata ca N'Djamena. Ubbite officiel bi bu 14h jotee lay doon. Njiitu réew Mauritanie, Mali, Burkina ak Niger, naka noonu bu Tchad, ñu ngi ca N'Djamena jamono ji. Njiitu réew France nag di Emmanuel Macron du dem foofu ca Tchad, ci visioconférence lay teewee boobee lël. Sommet boobee daañu ci waxtaanee lépp lu jëm ci wàllu situation sécuritaire bi ci biir Sahel, naka noonu itam ëllëgu opération Barkhane ca diwaan ga. Njiitu réew Sénégal di Macky Sall dana dem N'Djamena tey gii ni ëllëg lay teewe séance élargie bu sommet G5 Sahel boobee. Ñi ko invité nag ñoo di njiitu réew Mauritanie di Cheikh Ould El Ghazouani, nekk président en exercice conférence chef d'État et de gouvernement yu G5 Sahel, ak njiitu réew Tchad di Idriss Déby Itno.
Ci Centrafrique war nañ fa ubbi nag ëllëg atte bu mag boo xam ni Cour pénal international, muy ëtt bi gën a kawe ci wàllu atte. Am na fa nag ñaari nit yoo xam ne ay commandant lañ, ñu xamoon leen ci anti balaka, ñu war leen Faati.
Alfred Yekatom ak Patrice Edouard Ngaïssona la. Ñoom nag li ñu leen di toppee moo di crime contre l'humanité ak crime de guerre yi nga xamante ne def nañ ko 2013 jëm ba août 2014. Patrick Edouard Ngaïssona nekkoon ay jamono ministre de la Jeunesse et des Sports, ñu ngi ko teg loxo ci weeru janvier atum 2019, gannaaw ab tukki nemeeku bu mu doon def fële ca France. Alfred Yekatom moom nekkoon ab député, ñu ngi ko teg loxo njeexitaluk weeru octobre atum 2018 ci parlement bu Centrafrique. Audience yu njëkk yu seeni procès nag 16 ak 10 fan ak ba 18 ci weeru février lay doon. Ci République démocratique du Congo, procès en appel bu Vital Kamerhe day dooraat tey. Ancien directeur de cabinet bu njiitu réew mi Félix Tshisekedi, ñu ngi ko tegoon daan, ñu ne nag moom moo def lu ni mel ca première instance, teg ko daan 20 atu kaso ak liggéey bu mu sañ ta bañ ak 10 ans yi nga xamante ne kenn du ko mën a fal ci benn poste. Vital Kamerhe moom dañu jàpp ne liñ ko doon jiiñ moo ko def, maanaam corruption, détournement lu ëpp ci koppar gu bëri yi nga xamante ne kopparu réew mi la te ñu jégleloon ko tabax ay maison préfabriquées ci programme d'urgence bu njiitu réew ma.
Georges, dañuy wax ci Organisation mondiale bu commerce. Am na doomu Nigéria boo xam ne nag moom lañ fa war a tabb niki tey ci altine ji.
Moom di Ngozi Okonjo-Iweala, moom dañ ko tab bu fekkee ne coppite amut, ndax moom moo nar a doon nag bul ni amee jigéen gu njëkk jiite organe boobee di OMC, Organisation mondiale du commerce, naka noonu africain bu ko njëkk jiite. Moom Ngozi Okonjo-Iweala moom nag moom kot mooy candidat bi nga xamante ne jamono ji moo yittewoo boobee poste ci njàppaleeg Union africaine, naka noonu itam Union européenne. Waa États-Unis nag itam ñu ngi ko ci jàppale. Délégué yi nag daañu waxtaanee ci visioconférence seeni tànneef boobee bu 14h jotee lay doon, 14h GMT. Okonjo Iweala moom nekkoon na ñaari yoon ministre des Finances ak njiital diplomatie bu Nigéria, door carrière am ca Banque mondiale ci atub 1992, liggéey fa nag 25 at. Ci atub 2012 dañ dafa lajj woon ndax bëggoon na nekk présidente bu OMC, waaye américano coréen bii di Jim Yong Kim moo ko mujjee woon gagné ci boobee élection. Mu ngi am nag 66 at. Jeexaleek génn àdduna njiitu réew Argentine ba woon Carlos Menem. Démb la génn àdduna bi mu amee 90 at. Carlos Menem nekkoon ci boppu Argentine 1989 ba 1999.
Jërëjëf Georges Déthié Diop, ñu gërëm la bu baax. Fas yéene dikk dal ci xibaar yi tàggat yaram di ci ànd ak Malal Junior Diagne.
RFM
Sport.
Tàggat yaram, Malal Junior Diagne, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi laa fay, Papa Ngagne.
Dañ koy tàmbalee ak équipe bi di Jaraaf. Ñoom nag gagné nañu seen match ba ca Harare, waaye tàggoo nañu ak seen entraîneur.
Tàggoo nañu ak Malick Daf. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu bokk ci seen président, daanu ko déglu ci yeneen ëttu xabaar. Dina daal dañoo daal di rek tënkandiku ci leenu waxtaanee ak seen entraîneur ngir daal di koy bàyyi mu daal di wéyal liggéeyam ca équipe nationale bu Sénégal ba nga xam ni mooy U17 yi, te moom moo leen yore, jëleen fi Coupe d'Afrique, jëleen fi tournoi UFOA, te war a dem ci Coupe d'Afrique ngir kon mën a doxal seen liggéey bu baax. Jaraaf moom amoon ndam ca Harare bés ni démb. Barki démb, kii bu Teungueth FC moom dafa daal di daanu fële ca Tunis ci digganteem ak waa Espérance. Wante naka lañ mën a jàngatee taxawaay bu njëkk bi équipe Sénégal yi am ci compétition africaine yi? Laaj wi, Mayacine Mar, directeur technique national, tontu na ca.
Naam, Teungueth dafa perte face à l'Espérance de Tunis, di entamer donc compétition en phase de poule. Mais bi ci gën a neex peut-être mooy Jaraaf bi nga xam ne vraiment ñëpp dañuy souhaiter pour mu jaar parti ñëpp pour mën a effectivement dugg moom it dans les phases de poule, parce que foofu en fait moo am importance. Et je crois que cette victoire début bi également aussi war na nekk ne ñoom am na ci jàmbarte et puis wane nañu xarañ vraiment ci match bi. Par contre, Teungueth, je pense que li xew ci match bi, bon, jarul ma ci revenir. Donc match la boo nga xam ne peut-être que mën na am beneen tournure, ah, parce que quand même am na ci ay phase de jeu yoo xam ne vraiment Teungueth tenait le bon bout. Mais comme on dit encore une fois, un match, on le gère pas tout le temps. Mais naturellement daal, en tout cas mbégte nañ ci am ci ñaari participation yooyu. Trois dernières années yi quand même war nga mën a yaakaar que ni peut-être que affaire bi soreetul, parce que en fait d'abord kat ñooñu ñu éliminé, mais mu nekk ay équipes yu nga xam ne vraiment ñooñu ëpp pratiquement moyen financier, ñooñu ëpp également aussi expérience également dans la Ligue des champions et tout et tout. Éliminé toujours dafay entaché ak léegi nga xam ne vraiment bokkul ci football. Donc mën nañu citer exemple yu bari. Ah, je pense que Génération Foot, ñoo ngi fàttali ak Berkane la fa amoon également aussi, ñoo ngi fàttali également aussi Jaraaf également aussi ak benn équipe marocaine, xaw ma algérienne. Ñu ngi fàttali également aussi que Jaraaf Horoya yi nga xam ne ñoo éliminé suñu équipe yi. Donc mu nekk lu nga xam ne vraiment daal ban bett ma.
Gannaaw football, Malal, dañuy wax ci wàllu basket. ASC Ville de Dakar nag, ñoom ñi ngi waajal compétition yi nga xam ni moo aju ci wàllu den Afrique bi.
Dañoo bëgg daal di suuba ca loola muy guleet si ñoom, ndax dañoo jëloon championnat Sénégal, daal di sàkku ci fédération mu jëmbali leen ba ñu mën a dox dem ci googu la jogante. Président ba nag nee na lépp yemb na te xew mi dinañ ko tëgg ci Europe mars foofee ca réew ba Égypte ca Caire. Yatma Diaw mooy njiital ASC Ville de Dakar, gën naa faram-fàccee seen xemmeemteef googu.
Confirmé, dëggal suñu participation à cette compétition. Participation boobu nag du loo xam ne dañ ko wax ci lu léger, c'est que dañ ko réfléchir, xam ni compétition yooyu dafa baax ci li nga xam ni fii lañ nekk au niveau local, ndax suñu xale yi daf leen di permettre ñu am expérience africaine. Expérience boobu day tax bis leen sélectionné en équipe à équipe nationale, donc du ñu am problème pour génn au niveau africain, parce que dina fekk ñoom ñëpp am expérience. Waaw, période bi FIBA proposé, c'est du 12 au 20 mars, parce que information boobu la ñu fédération jox. Donc Caire lañ waxoon, mais ils avaient dit que ne aussi Caire lañ koy organiser, mais am na yeneen information comme quoi que aussi Mozambique da ko bëgg organiser. Donc pour le moment amaguñu une confirmation officielle du pays et de la date aussi. C'est une date proposée ak un pays proposé. Maintenant li ñuy xaar mooy loolu ñu proposé, loolu FIBA proposé, mu dëggal ko. Mais li sama xalaat, dama yaakaar ne ñoom dañuy xaar pays confirmé, parce que comme ni ko ñun niñ ko defee au niveau Sénégal, confirmer suñu participation, dañuy xaar yeneen dëkk yi aussi confirmer seen participation. Bu ko defee maintenant fa lañ ko def, parce que comme situation bi ñu nekk nii.
Jongante bi ci Afrique itam dafa laaj ngeen am ay koppar yu tegu ci ya ngeen a njëkkoon a ndëxëñ ngir mën a matale dem beeg dikk bi.
Waaw, dëgg la, dafa am budget normal. Xam nga participation booy dem compétition africaine moom da nga koy utal budget à part am. Donc ñu ngi ciy liggéey, liggéey nañ ci déjà ak suñu autorité, madame la maire Soham Wardini. Donc confirmé nañu ne dinañu jàppale. Ministère des sports aussi nee na aussi ci wàllu billet yi dinañu jàppale tamit aussi pour nous permettre quand même ñu mun a voyager normalement.
Kooku ton dañuy daal di rek ñoom jigéen ñi waa Ville de Dakar ànd ak góor yi waa AS Douane ngir dem ci compétition africaine yi teewal fa Sénégal atum ren.
Jërëjëf Malal Junior Diagne, ñu ñaanal leen ñu am ci ndam lu yaatu. Ci noonu nag la ñuy dikkee dal ci xibaar yi yéenekaay yi, fas yéene ci ànd ak El Hadj Mohamed Ndiaye.
Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, CCPS. Seen cuuraay raktak bi rey yooyu, seen gamme Opalia ak seen savon de Marseille créole.
Ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Jërë ngeen jëf. Abdoulaye Wade nee na gëm na ni Ousmane Sonko li ko dal ñàkk a ñor gu mu ñàkk a ñor moo ko ko yóbbee. Wax ji mi ngi ci xët mu njëkk Vox Populi. Ci déclaration bu mu def, moom góor gi di wax ci coowal Ousmane Sonko ak Adji Sarr, ci la xam le nañ jiital parti Pastef gi ñàkk Pastef gu mu waroon a am ci moytu moo waral ay noonam jaar ca balalal ko ak ndëgg sërëx. Ci ñàkk ñoram ci wàllu politique bi la ab adversaire am bu muste am doole jaare ba tëggee ko ak àdduna. Ay faiblesse am mu di fa mu doxlewul, fa la ñu ko dox ba doxe fa piégé ko. Ca déclaration ba, moom maître Abdoulaye Wade dem na bay ñaawlu li mu jàpp ne pexe la moo xam ne dañ koo teg ngir bëgg a sànk ab adversaire ci wàllu politique. La Tribune nañu Ousmane Sonko ak mbambuli ko topp, Abdoulaye Wade njoxtu na ca piège bu ñu ko tegal. La Sénégal bind ne maître Wade mi ngi gisé Ousmane Sonko. À parti mu di Parti démocratique Sénégal sàkku nañu ci ay député ñu bañ a woote levée immunité parlementaire bu honorable député Ousmane Sonko. Ñàkk expérience gu mu ñàkk expérience ci wàllu politique moom Ousmane Sonko, ci la adversaire am bu ñorte am doole bu xam ay faiblesse am jaar ba gàkkal ab deram. Libération nañu déclaration boobee Abdoulaye Wade def dafa gën a yokk ci xar mi karaw. Suur soi ne ko moom kay problème am na, ndax njiital Parti démocratique Sénégal gi wax na ba tudd faiblesse ci Ousmane Sonko. Ndax dafa juum ca wax ji am déet? Yéenekaay bi nañu bu dee góor gi juumul, ban xeeti faiblesse lay wax? Dégg nañu ko it muy wax waxi piège. Suur soi nañu yan piège la góor gi Abdoulaye Wade di wax? Le Quotidien nañu góor gi di Abdoulaye Wade wàll si na ci mbësum Ousmane Sonko yi, waaye la mu ca wax daanaka dara ci jagul. Wade sans massage, noonee la ñu ko yéenekaay bi bindalee ci xëtamu njëkk. Les Échos nañu xamuma ban xeetu jàppale la Ousmane Sonko bëgg ak di ko wut, waaye li leer ba leer moo di bu Abdoulaye Wade bi moom bokku ci, ndax Wade wax na ba tudd càgganteeg Ousmane Sonko. Wade tudd na faiblesse Ousmane Sonko. Journal bi nañu li mu wax akas néew te xel man ko nangu moo di li mu ne moom Abdoulaye Wade mi ngi ci ginnaaw Ousmane Sonko ba ñëpp di ko dégg, ak it li mu sant ay député, mu di député yi bokk ci Parti démocratique Sénégal, ñu bañ a woote levée immunité parlementaire bu Ousmane Sonko. Jigéen ñi ci parti Pastef di yëglu ci xët mu njëkku Les Échos, nee nañu seen waaji di Ousmane Sonko, bu dee Macky Sall da ko bëgg a sacrifice, na ko leer na ci seen kaw lay jaar ba noppi su bëggee jote ci Ousmane Sonko. Sud Quotidien nañu kuréel gii di ñoo lànk ñoom it daanaka loole lañ wax. Nee nañu duñu toog di seetaan baa ñuy nangu ñuy sànk Ousmane Sonko ci wàllu politique. Mamadou Ndoye mi newoon ci LD Sud nee nañu moom jàpp na ne li xew loxom nguur gi fi nekk génnu ci. Li tax ba waa parti Pastef nanguwuñoo dégg waxi test ADN, yéenekaay bi nee nañu moo di dañuy ragal état bi defi pexem ba gën a taqal Ousmane Sonko. Ki ko taqal tuumay viol ak menace de mort, enquête yéenekaay nee nañu Ousmane Sonko nee na baal na ko, topp ko ci dara te it sa toppewu ko dara. L'Observateur nañu moom Sonko na bu moytuwul nar nañu ko toppee ñaari mbir. Benn moo di coowal viol ak menace de mort gi ko Adji Sarr di tuumal. Beneen bi moo di tuumay appel à l'insurrection, mu di woo nit ñi ci fippu ba li fi xewoon xew fi keroog. L'Observateur tegal ñu ci ne procureur bi pareegul ci Ousmane Sonko. Li koy yot moom njiital parti Pastef moo di doyen des six di ko topp ci bii boor, six huitième cabinet bi di ko topp ca bee boor. Ñoñam yi ñuy wër ak di leen rëbb ka teg loxo, enquête yéenekaay mi ngi ñuy wax li ko waral. Ubbil yéenekaay bi, responsable yi parti Pastef yi ñuy arrêté, ministre intérieur moo nekk ci ginnaaw, boole ko kit police sub Sénégal ñoo ngi ak ay audio ak i bagage yuy gën a dugal militant yu parti Pastef yi. Enquête dolli ñu ci ne démb rek am na ci ñoom ñu ñu jàpp ca Ndar, ci Ndakaaru ak ci Pikine. Sénégal ay doomam, feebaru coronavirus bi mi ngi leen di bëgg a jeexal. Yëral xët mu njëkk L'Observateur. Ñàkk ay lal réanimation moo tax bari na ñoo xam ne bu leen wopp ji tëralee ba ñu dugal leen réanimation, daanaka yaakaar dafay jeex ci ñoom. Docteur Abdoulaye Bousso, njiital centre des opérations d'urgence communautaire, di ñu wax ci Les Échos ne fu doy waar la ñu toll ak feebar bi. Kaa yaa ngi gën di bari, cas grave yi di gën di yokk, cas de décès it ñoo ngi gën di yokk. Source soo mel ne ku nañu li koy firndeel moo di ci 2 fan yi ñu génn, 13 doomi aadama ñàkk nañu seen bakkan ci mbas mi. Ginnaaw mbas mi, nañu wax ci sëy yi. Ngoone Njaay géwél borom suma sàllar ñi ko piis duma wodd wodd waale na photographe bii di Chon. Ci gàttal, Chon photographe takk na Ngoone Njaay géwél. L'Observateur moo ko bind ba bindal ñu ne démb ci dimanche ji ca la ñu takk sëy bi ci diggante Alassane Ndiaye di Chon ak waykat bii di Ngoone Njaay géwél. Chon di ko dëggal ci L'Observateur bay wax ne dañuy soog a takkante rek, waaye ñoom ñaar def na 2 at ba ñuy génn ak léegi. Ñoom ñaar di Chon ak Ngoone Njaay géwél, L'Observateur nee nañu week-end bii di ñëw ñoo nga jëm Dubaï ngir seen lune de miel, maanaam dañuy rukki ji laalo.
Kon.